An ref sport, anda ye sport o jeg fo o ñak ten yoonu. I kaaga effacer ano faak a saawa ke ɓeera ɗat a mbela trop. Ga jega galankoor fa lakas a jeg ina, je pense. Faak jega xina défaite, je pense, mais dara teewe défaite faaga o leŋ ga'iran, yaam a saawa ke jegoona faak mooy loolu. Fatick fop a saawa ke de njegna faak, machallah, ino i jubiler a jubiler bo ref me i mbudan na télé ka manam fo wala naxa caméra in.
Tigi.
I parce que nuno na représenter a in.
Kaaga jegu.
Wala nuno i njegu. Xaye ku xa i mbaag na mbi'a xaye, xa i mbi de telle sorte que xaye wiin we a nga pir in, wiin we nga we andoona yee den ɓisiidu région de Fatick a ɓisiidu wala den o maage a njegu.
Kaaga refu ndigil.
O maage rek i mbuqana a jeganga combat i mbuqa Moundé, Cheikh a jeg combat Djinda Djinda, Yamou jeg combat Fambine Fambine, Fambuda aussi tamit neen.
Kaaga refu ndigil.
Voilà, relation nuun aussi tamit te ref tiga nice na trop. Wax deg ndiiki a Kassap, nam xa layka no journée fe xaye?
No journée fane xane, a comme ne teyna moom jegiim ka layma quoi.
Ka jeg revanche.
I.
To combat revanche fe refke ka na yooɓka nuun fo Ngor Niakh.
Ngor Niakh kaaga fi'inum kene, fi'inum combat.
Nuun fo ten nu mosa, à part xaye, à part meeke, nu mosa maaga?
Maxey soog no ga'a neeke kay, maxey soog no ga'a na chef de l'État neeke.
Nu maafiro maafin?
I maafin to mi ñaama miño leya den ee xan maafin.
Nu mbaro nget final.
I mbaro nget final to xan ɓaat no maaf.
2 ans oxey reta chef de l'État, o kiin mosirano maaf, défaite mosirano jeg. Xaye Kassap a maafin xaye.
Fum yeg-yeg jeguna na victoire fe jeguna tookum?
Non, jeg am teen yeg-yeg a paax kay, content am teen a paax a paax, yaam oxe moseerna duqa lang o gar duqnin a lang, kaaga nu xa jeguna xano content teen a paax a paax, ndam a ref.
Victoire fa maak a ref.
Mais est-ce que waxo waaja retour nuun fe?
Revanche fe xaye.
Kaaga refe combat loom kay, axa bo i mbado mbinga rek.
Waaw.
I.
Ah, en tout cas a yoon bo took na lanq ke de ino kene soxla u.
Kaaga na jeg ka inchallah.
Xaye moom nam nu xa te waagna sax a kida ke nam nu xa te mbaagna yaxigit ba na coy fada yaxig.
Axa.
I.
Tigi.
I nqota auto ke jubiler a ngaada fi ndam ke tout.
Kaaga soom.
Final individuel ke tout, final équipe ke tamit aussi tamit naaga bo mbaan inchallah te xewtiid Fatick.
Waaw.
O maag fop a moƴo mbaago mobiliser o xaƴ mbudiida nuun inchallah, parce que andaam ee no waxtaan xan o ɓaatel o sélectionner, kaaga moom j'en ai sûr et certain. Voilà, ndiiki comme ne laytanoona final fe xaye, voilà, jegee diid, refee combat, ndam rek i njeg ka teen ino tout. I xa layka wa Moundé?
Wa Moundé, non, mi jegiim ka layma den quoi, jegiim ka layma den de tigi.
Waaw, léegi yow looy wax?
Surtout supporter ke mi ngenna Ngadior.
Da ngay jéem a wax olof tuuti parce que am na ay.
Non, dégguma olof nag, dégguma olof de.
Non, am nga ay supporters olof.
Waaw.
Même gars yi fee ne démb wala barke démb tamit am na ay sites ya nga xamante
Am nga ay caméraman yu bëri.
Waaw, ya nga xamante
Non, su ma waxee olof damay juum nag, dégguma olof.
Loolu mënu see ñàkk.
Jéemal rek.
C'est que ñun Fatick ñun dañoo am la nga xamante ne dafa jafe.
Waaw.
Gars yi ñu sélectionné yëpp, support nu mu tuddati, caméraman dañ leen fan. Muy Cheikh, muy yow, muy Yamou, muy Fambuda, muy Du moom kenn dootu ko naatable ci biir Sénégal. Voilà, mais yéen booy, gars yi dañ leen fan fee ne.
Waaw, loolu amul benn problème.
Voilà.
A pare.
Il fallait que nag yéen ngeen di wax olof, ñooñu di mun see bénéficier wu.
Waaw.
Parce que buñ toppee séeréer bi kese day xaw a kii nii quoi, day xaw a.
I a pare a ngidma den deno waaga itam na fok ngidma xa supporter ke mi quoi, i surtout supporter ke mi ngenna Ngadior, i waaga moom jegiim i ndafid den, yaam i groupe a mbetanaxam deno Ngadior, mais gidma den a paax a paax, i jegiim i ndafid den, ga'aam ne de ngenotaxama itamit axa.
A Moundé na ngenoxtong na mbajantong ye ngara?
Supporter ke Moundé a mbetaniram groupe sax?
Non, a mbetanaxam groupe, i a mbetanaxam groupe.
Ok.
I nda i mbaas maaga, i mbaas maaga quoi. I andaam ken leyaam a paax a paax, i mbaas ma.
Im ci'aam o ten. Ndiiki supporter ke
Anda ye tige télé ref to télé Moundé ref, i mais leya koy a mbon nana na ke de leya, ken leya neke a andaan a paax.
Parce que
Ye ngara mi rek a ref fa roog fa es fa kelfa es fane de leya Doudou fa Djibril, bilahi wallahi talahi, a refange xaalis fane weke cooɗaxama o ten préparer tum te fag ke a safe ke xooratuuma Djibril o ten cooɗiidaxam xaalis fane xooratuuma den ndeer sa roog o yaal keke leyama ley neeke faak wiin we ye de ndokiidna meeke kaaga moƴ'u tax bo lool Yaam weeke yoontiidma den ga'aam a ga' ne caate ke den a ngenotina den. Bilahi, ndaa mi yungaam a yung to mi gimaam a gime neeke yungma kene rek na ɓiskaxam i mbamir. Xeɗiim o kiin, layiim o kiin ee fi'anaam neeke, to me jega kiin jega njom to andaam ee mbamir a jofu. Bugaam a bug koy den nan ken leya a paax a paax. Ke Roog a ci'na kiin o leŋ waagee ta tig o leŋ. Pir ke na maafrel fop ga'aam ne caate ke den a ngenotina den. Ndaa ino o geenwel ole yoqta yoqit. Ɗeetang na garum meeke o jege fe wiin maafrel maaga to maak adu in ma jege xa xooyaxama teen téléphone a layaam ee chef de l'État neeke fa neeke jegeer. Omar Jalang fa neeke Niodior o ten xooyu in xane laamtang o xaana Famara. Omar Jalang o ten xooyaxam téléphone a layaxam ee chef de l'État neeke fa neeke fi'tel. Ɗeeti kaaga Omar Jalang maxey gidman a paax a paax. A fel'angaan fi'kee keke te fi'na, a laykee ga ee a Niodior na Moundé ne den nana fi'ee ka. Maxey gidman a paax a paax. Toko Doudou, maxey gidma nuun a paax a paax. Djibril, maxey gidma nuun a paax a paax. Jegiim i ndafid nuun. I waaga a ndama ndam te saɗik. I maxey gidma den a paax a paax, jegiim i ndafid den.
Wo leyno xatoor we Bouba Moundé to koor fane nama genooxtu njom?
I a geenwa teen tigi moom, o xaaga moom jegiim i ndafdum, jegiim i ndafdum itam. I jegiim i ndafdum. O xaaga a geenwa geenoox we ɗaan yaam keke heure nu fadna xo xooyaxam téléphone, heure nu te waagna ref o xooyaxam téléphone nam saxtu njom ne, nam njom ne rettu bo neeke ten appel fa nana sax o inwanga neeke jaaɓkino ten a refka. I waase o ten moom waase te ɓut xaaga moom jegiim i ndafdum. Maxey gidman a paax a paax. Ga'aam ne te genotaxama. I ga'aam ne te genotaxama a paax a paax. Ten moom jegiim i ndafdum. I ten andu ke te bugna feɗaam Roog o yaal a fi'an no ten.
Amiin, a fi'an na ino fop.
A fi'an na ino fop.
Amiin. Wala a Kassap comme ne laytanoona, kiin moom ke refna xeeñof sutano sut te waago wat. Wala wiin we mbaago ande xeeke kat ke ɗomuna a leyan to fi'aano. Wala te ref message fa andoona yee tamit message fa njegu solo ref, parce que xaye refee ɗat o kiin a xat no saate a inoox gara no chef de l'État to no saate fa ngeenooxiran. Wala mais in way ñaana den ke yoqna de ɓaato mbi teen jeego wala a ñaan rek. Wala comme ñaan ten sesatu meen.
To leya ye caate ke.
I.
Caate ke fada ndamit pir ke.
Non, caate ke bo ndamta pir ke sax.
Njom a ɗoma ɗom.
A ɗoma
ɗom. O ɗeetanga xaye Kassap a xata Moundé, o ɗeetanga a ɓisiid i gon Moundé ɓisiidu.
Bilahi.
Oxeke tama genu te Moundé genu, kaaga rek fierté ref na Moundé. Kon nu mbarana mbaro ndamit njom a ɗoma ɗom fi tigo tigum. Ɗeetanga préparation njom rek yooɓeer. Kon nu mbaye njeg o goor ola nandna neeke a waagi njom a saɗ ke te fi'a to nu mbeerano ndamit. In mo ngeɗa nuun nu ndamtin o ɓiy nuun a ref o ndokoor nuun, o ndeɓ nuun, nu mbaagna no ten rek nu ɓaat ñaan ke to ndamtin. Bagage i mba leye saison war chef de l'État war ino waajit sen kama Moundé rek waag ano waajit maaga refe caaxaan, parce que xam-xam ke mbaama de ɓaato ndam teen a ndimle in to Roog rek a tax vraiment.
Keke layna ndigil ngoolu xaca ref. I keke leyaama lay neeke kames a maya may, a maya may tigi bilahi.
Naaga yo xana faax inchallah.
Ga'a neeke te fi'na deno o yenanga téléphone ke commencer i kar kar ke fi'oona nana fa nana to mbagane den mbaganiraam tus. Ndaa o yenanga o koor o koor a bugaam o xooy téléphone a layaam ee njom na nana fa nana i ɗeetang pir ke caate ke ne de mbi'a. Mi nam pir ke caate kaaga a mbi deno a mbi'iide mbi.
Caate den.
I e mbar de layaam ee i gon saate fane ɓisa to mbaage na wo tig e i gon saate fane ɓisa te ma mbe mbina wo a refanga i gon den o ɓisa a ɗoma de.
Trop.
We na Moundé TV koy a mbonnanaxam.
Xana faax.
A ɗoma de.
A xupa xana faax.
Iyo.
Xana faax inchallah.
Merci.
I ndiiki xa tagatoor ka?
An tagatoor ka?
Tagatoor fe waagano naf no olof tamit.
Non.
Supporter ke njeemo content.
Non, supporter yi xam nga wax naa leen dégguma olof te di ngeen tax ma wax olof waay.
Waxal rek, lépp loo wax baax Lépp loo wax baax na.
na. Non. Waaw, supporter yi maa ngi leen di sant di leen gërëm quoi, xam nga. Waaw. Non, bàyyil loolu waay, bàyyil mu sedd waay.
Continuer yow, supporter yi dañ laa war a dégg tamit.
Waaw.
Xawma sax lan laa war a wax supporter yi si olof.
Non, yow li nga war a gërëm ci séeréer moom nga war a gërëm ci kii nii rek, ci wolof rek ba jafewul.
Jéemal rek.
Jéemal rek, yow loo wax supporter yi baax na.
Waaw, lan laay wax si olof?
Ah?
Lan laay wax si olof?
Xam nga li nga war a wax?
Non, xawma ko.
Ah, yow ak Kasab tamit.
Non, nanima olof.
Waaw, mais boo déggul olof tamit nga jéem, da ngay jéem rek, jéem a wax ak ñoom.
Comme nam?
Félicité leen ah.
Comme nam?
Bu doon séeréer, looy wax?
I maxey bëgge a nuun.
Maxey bëgge a nuun, nuñ koy wax si olof?
Waaw, maa ngi leen bëggee.
Waaw.
Waaw.
Kontaan ci yéen.
Kontaan si yéen, waaw. Di leen jaajëfal waay.
Lan ngay promettre gars yi? Lan lañ mun a xaar si yow?
Lan nga leen di dig?
Waaw, nañu ñëw si arène ba rek.
Waaw, léegi ñu mënul ñëw si arène bi. Waaw, nu ñuy def?
Nam lay kaama.
Soit ñu taal seen télé, soit ñu taal seen téléphone, jàpp ci site yi.
Waaw, nañu taal seen télé rek. Waaw, lay cung koy waasi naaga rek te ɓuta o yoon waasi naaga waay.
Waaw, kilifa gi, ñoo ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax a baax.
Waaw, tey jii nii yéen a fi teewal waa Fatick.
Waaw.
Yow, lan ngay représenté sa équipe bi?
Dëgg-dëgg, man fi ma war a commencer mooy di leen di sant, di leen di gërëm bu baax a baax. Di sant région Fatick yëpp. Di sant ñi nga xam ne aussi ñu ngi fiy ñëw di def seen doole si ñun. Di sant ñi nga xam ne aussi dañoo sentir seen bopp ci Fatick ba tax leen ñu ñëw fii di wër fi ñu nekk, ñëw fii ci vraiment yéene ñu pour ñu am ndam. Di leen di sant yéen ñi nga xam ne aussi li ñuy wax nii, bu nekkul leen yéen, kenn du ko dëgg. Vraiment di sant ñëpp, di sant Sénégal gépp, parce que Sénégal vraiment kenn gënul ci biir. Ndam bi Sénégal lay des ak région bu ko mun a jël. Ndam bi ndamu ñun ñëpp la. Du ñàkk xëccoo, parce que kenn ku ne dafa am lu la fi indi. Mais it nañu xam ne fair play ci la ñuy mujjee rek, parce que kenn mënul dem bàyyi moromam. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant ñëpp bu baax a baax. Di la wax ne man je suis président comité de lutte de Palmarin, bokk ci région de Fatick, ñëw aussi ñu dénk ma mbër yi, ma di leen di surveiller, téye leen ci lépp lu ñuy nekk, man ma di ko xam. Loolu moo ma indi ci équipe Fatick.
Léegi yow, mbër ñi, gars yi laa wax, seen relation ci biir gaale bi wala li ko dalee Fatick ba fii nii, nu mu demee ak yéen?
Kontaan bu baax a baax ci li nga ma laaj. Di la naan ñi fi teew tey teewal waa Fatick fii, esprit d'équipe lañ am. Depuis bañ commencé regroupement ba bés ni ki tey, ñu ngi dund lu rafet, ñu ngi dund amitié. Capitaine d'équipe bi, nee naa toujours na nit ñi bàyyi xel bu baax ci li may wax. Nit ku jar a roy la, parce que bu dee ci xeetu li ñu indi fii muy bëre, ku ko xam te fa ngay waxee ci wax dëgg rek moo la tax a jóg, xam nga ne nit ku am esprit mbor la, nit ku bëgg li muy def la, nit ku am jom, nit ku am fulla ak fayda, nit ku xam fi mu teg tànkam. Coow li muy bari bari yépp, dara dérangé wu ko ci. Mu ngi def li muy def ci fulla ak fayda te xam ne loolu moo ko war. Bu dee ba mu ñëwee ci équipe bi ba tey, lu rafet lay dund, boole ñi mu àndal, ndax moo leen mag wala magu leen, loolu mënuñ ci wax lu bari, mais li wér te wóor mooy capitaine d'équipe mu ngi dund lu rafet ak ñoom.
Jouer rôle am quoi.
Ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam, muy Famara, Bandi, Kasab, Seex, ñoom ñu neex, dañoo neex a nekkal. Ñun ñi nga xam ne ñoo leen encadré, lu rafet la ñuy dund. Tey jii, tey dañoo war a finalu, moo tax ñu nga fekk leen ñu calme nii, kenn ku ne di dalu, parce que loolu lañ leen sant pour ñu récupérer. Mais fan yi passé, boo leen fekkee fii, ñu ngi tooñante, di kaf, di ree, di bëre, di waxante lu ne pour kenn ku ne soulagé wu, parce que bëgguñu stress. Donc vraiment mu nekk lu rafet. Doudou, dama lay ne bañ commencé ba léegi, depuis barke dem ba tey, bu ñu demee sur le terrain, galaajam yi lay jël di jox gaay. Ku ci xaw a am jafe-jafe, mu jël ay butéelam sotti la ko. Wallahi lazim, ku ci am defet, mu woo la ba nga ñëw, jël ay butéelam, ay siwoom, Tuur la ko, sotti la ko, may la courage, xamal la ne ñëwuñu fi pour ñàkk, dañoo ñëw pour am ndam. Nañ yokk góorgóorlu, nañu xam li ñu indi, lépp lu ñuy def nañu góorgóorlu ba am ndam bi. Kon xam nga ne loolu nit ku borom baaxay def loolu, nit ku rafet xol mooy def loolu, nit ku am esprit équipe mooy def loolu, parce que mënoon na indi ay galaajam yemale ko ci boppam, xam ne kenn ku ne à part équipe bi, après bu ñu delloo ay adversaire lañ, mais loolu daf ko génne ci xelam, xam ne dafa am lu ñu indi. Tànn bi ñu tànn ñu ñëw représenter région bi fii, dafa am lu tax. Kenn ku ne fa nga nekkoon, boo deful résultat kenn du la fi indi. Kon li ñu def moo tax ñu indi ñu fi, kon loolu nañ ko sàmm. Kenn ku ne na fexe ba satisfaire nit ñi. Loolu lay gëmloo boy yi, loolu la leen di wax, loolu lay dund ak ñoom à tout moment. Daf leen di wax ñoo leen am lu leen wax. Suñu premier jour Cheikh bi mu daanoo ak sab daan bandi daanu, dafa woo Famara ba mu ñëw ne ko amuloo droit daanu, marquel deuxième point, man dinaa assurer li des. Kon xam nga kooku am na lu ko tax a jóg dëgg-dëgg. Ñu di ko sant, di ko gërëm au passage, di ko naan fi mu teg tànkam ci région bi, fi mu teg tànkam ci li ko tax a jóg, fi mu teg tànkam ci li mu bëgg ci carrière bi, ñu ngi ko koy yéene te di ko ñaanal saa su ne. Di leen di xamal ne ñi xamul ñëw fii, loolu moo nekk li nga xam ne moom la ñuy dund fii, esprit d'équipe, booloo ci jàmm ak salaam. Staff bi, buñ ñëwee fi léegi kenn werantewul ak kenn, kenn waxul kenn du ko naqari, ñëpp dañoo ànd ci jàmm ak salaam. Parce que li ko tax ba ñuy jóge fee di ñëw, wala boog ba sélection amee ba tey, dañoo am problème mu équipe bu Fatick, ñëpp ne équipe bi baaxut, du dem. Yàlla xam na ko, loolu la nit ñi wax. Yow xam dégg nga ko.
Dégg nañ ko.
Sa morom dégg ko, sa morom dégg ko.
Xam nañ ci dara kay.
Loolu ba ñu booloo regroupement la ñu waxante loolu, ñun ñëpp booy yi ñu dugal loolu seen bopp yi, ñoom it ñu am jomu li nit ñi wax du am. Lan la Yàlla def? Li gaa yi wax amut. Amul équipe bu gën a taxaw équipe bu Fatick. Amul équipe bu ko gën a assuré. Wane nañ ko.
Amul équipe bu ko gën a leer ay jël.
Wane nañ ko it. Te loolu nit ñi wax, ñoom dafa nekk ci seen bopp, ñu ñëwaale ko wane ne li nit ñi wax yëpp dara amu ci. Ma njëkkee toog dama leen ne li nit ñi di wax amut, lii am mooy dem dëgg, mooy lii tey ñu finalu par équipe, finalu ñoom ñëpp. Famara bi nga xam ne finaluwul, rakam la bàyyi mu dem. Kon li gars yi doon wax amut. Lan moo nekk li nga xam ne mooy foofu la gars yi war a basé wu pour xam ne équipe Fatick bi amul problème? Mooy que Doudou 2 ans moom la ñuy tànn meilleur lutteur. Kooku bu ñëwalee Fatick plus de 100 kilos, plus de 120 kilos, Fatick lu muy xalaat? Famara mi ñëw à 100 kilos, poids lourd lay bëre, du bëre tàkk, di affronter yu lourd 100, plus de 100 kilos. Donc xam nga noonu la demee. Ñu ngi jégalu bu baax a baax, sant Yàlla bu wér, macha Allah.
Ok, macha Allah, waxtaan bi neex na trop, mais añ yi tamit dafa taaje. Xam naa après bu ñu añee rek nañ jël quelque quoi. Voilà, di nuyuwaat rek comme ni ñu ko defee sànq tout à l'heure, jot nañ fi am ay ndaanaan. Tey jii ñu taseeg fii nii wala ñu toog ak fii nii benn, mën naa ne dirigeant ci dirigeant yu Fatick yi, dootuñ ko naatable, tonton Mendy. Ku ne xam nga ko, wala képp ku nekk ci làmb yi côté Fatick bi xam nga ko bu baax. Dañ koy bàyyi mu présenté wu rek.
Voilà, très bien. Moundé TV, man maa ngi tudd El Hadj Mamadou Mendy, maa ngi juddoo Foundiougne, jàngee Foundiougne, mais nag actuellement maa ngi dëkk Djilor.
Djilor.
Djilor Saloum, fa laa nekk, waaw. Nekkoon professeur à la retraite, après fa laa dëkk léegi ak sama njaboot.
Djilor.
Djilor Saloum ji Dionik.
Djilor Dionik.
Waaw, Djilor Dionik, waaw.
Tey jii nii tonton Mendy, lan nga représenté ci équipe bi?
Waaw, ci équipe bi dafa am région bu ñuy wax Fatick, mu am comité régional de gestion de la lutte, am bureau ak commission. Bureau bi nag bokkuma ca, mais ci commission bi Man maa nekk le directeur technique régional, maanaam lépp loo xam ne dafa war a yëngatu ci làmb, développer làmb, ci loolu laay nekk, maa ko jiite loolu, waaw.
Tey jii nii daa mel ni yow yaay président CNG wu région Fatick wala?
Non, au niveau de Fatick.
Waaw.
Directeur technique régional laa fa.
Waaw.
Mais boo ñëwee ci département Foundiougne, maay président commission départementale.
département,
Ma ilif 10 comité local ak juróom-ñaar. Maa jiite Djirnda, Niodior, Bassoul, teg ci Soum, teg ci Mbam, teg ci Foundiougne, teg ci Djilor, teg ci Passy, teg ci Niassène, Diossong. Nga jóge fa daal di dem au niveau de Toubacouta, Karang, Kër Saalum Diané ak Kër Samba Gueye. Waaw, dëkk yooyu laa jiite.
Boo gisee ma laaj la question boobu noonu, c'est parce que ñun waa Moundé TV tey suñ carte presse bi ñu yor, c'est grâce à lui. Tey jii nii tonton Mendy man moo ma defaral carte presse bi ma yor ba ma mun a am accès ci département Foundiougne gi. Làmb bu ma dem ba ma fa bëggee am jafe-jafe sax, lu mu guddi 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 guddi, su ma ko woowee wala ma envoyé ko message, moom daf may répondre wala daf may woo ne ma ñan ñoo fa nekk, lii ak lii, fexe ba ma dugg. Parce que souvent ñun dañuy am problème yooyu noonu, mais grâce à lui tey jii nii man su ma ko waxut, bon, du ma am lu ma gënal quoi.
Tu seras pas reconnaissant.
Waaw, parce que dafa am lu mu def si man, dafa am lu mu def si Moundé TV. Carte bi ñuy représenté fépp fu mu munti dem ba am accès dugg rek, c'est grâce à lui. Tey jii nii man ma lay jaajëfal si loolu bu baax.
Waaw, loolu ma def noonu, sama warugal la. Gis nga, nit ki boo xamee fi nga jëm doo sonn.
Doo sonn.
Boo xamee li la war doo sonn. Yàlla nag booy dogal, mais jaam day am pexem. Ku ñemee wax dëgg, xam ne bu nekkutoon ak yéen, jaasi dina jóg, paaka dina jóg, reyante dana am. Ndax yéen lépp loo xamante ne bët mënu ko jàpp, ndax combat dafa gaaw de, bët mënu ko jàpp ba nit ki jóg di dem, bu doon ak yéen àtte du mën a nekk. Bon, vous êtes incontournable dans la gestion de la lutte. Moo tax sama département bi nga xam ne am naa fa présidence, képp kuy liggéey ci lii naa la jox carte làmb ju nekk nga dugg. Bu litige amee, gars yi oo la nga àtte, dëgg am, jàmm na ñooy. Loolu moo tax ma def ko.
Waaw tonton Mendy, ñu dellu si waat si équipe bi, wàccaay bi, dox bi metti na, tàng na, affaire yooyu dëkk bi. Mais fu ngeen toll si wàccaay bi?
Bon, waajtaay bi daal sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax, ndax dëgg neex Yàlla, li ñu ut si fi ñu toll léegi, ku santul Yàlla doo ko santati. 14 dëkk, 10 région ak 4, 10 équipe ak ñeent, ñu def leen ñeenti poule, ngay bëri di bëri di bëri di bëri ba yegg demi-finale, jóge demi-finale ba dem finale. Ñàkk mun nekkatu fi, ñàkk mun nekkatu fi. Xam lu fi ne? Ku ko Yàlla jagleel.
Jagleel.
Yàlla na ko Yàlla jagleel.
Amiin.
Jërëjëf.
Te loolu lañ bëgg aussi.
Incha Allahu rabbi.
Te dina am incha Allah.
Incha Allahu rabbi.
Ñu am nañ yaakaar boobu noonu, Wóolu nañ booy.
directement Fatick. Barki Rasul.
Waaw, ndax yàgg nañ di leen di seetaan.
Te li tax ma yokk sant suñu Borom, Wolof Njaay dafa ne li ñu wax du dëgg, li ñu wax du dëgg. Xam nga lan mooy dëgg? Lay ami.
Lay am. Est-ce que
li ñu wax refee ndigil, ke na jegka kaaga refu ndigil.
Est-ce que
équipe bu Fatick bi 100% Fatick, 100% Fatick. Dëgg neex Yàlla, ñëpp a ci jàpp. 66 Djirnda, 76 Moundé, 86 Fambine, 100 kilos Bassoul, 120 kilos Diofior. Lii kum doyul dara du la doy. Xol yëpp war a ànd tey unanimement, ñëpp julli ñaan ngir Fatick jël ndam.
Te dina ko am.
Te am naa si yaakaar.
Incha Allah dina ko
Tey père, est-ce que équipe bi nga yor neex nañoo encadrer?
Bon, équipe bi moom très heureusement neex nañu encadrer. Benn seen capitaine sama jarbaat la, ñëpp papa lañ may wax. C'est des gosses extrêmement disciplinés, esprit d'équipe moo fi nekk. Booy boo leen gisee non doo leen comprendre, ñoom ñëpp a bokk benn chambre bu ñuy fanaan. Ils sont très bien vraiment. Sama gestion bi daal amoo problème ci loolu. Encadrement bi aussi ma àndal, y a pas rien à dire quoi.
Sélection yi, fan ngeen loqatee booy yi? Parce que gars yi teg nañ booy yi bët.
Waaw, car macha Allah, car macha Allah, yal na Yàlla laf cat.
Te dina am, amiin.
Waaw, yal na Yàlla laf cat. Gis nga ñun, bu drapeau jeexee dañuy commencer détecter. Nga drapeau chef de l'État, boo dee entraîneur de directeur technique national, da nga war a def détection. Gis nga booy Djirnda bi yàgg nañ di ko détecter. Moom ak ñett la woon. Boo seetee Kasab, yàgg nañ di ko détecter, dana ànd ak sama doom di ñëw di bëri si Djilor. Boo seetee Bandig, sama kër la daan ñëw di fa bëre, di prouver ci mbapat yi. Boo seetee ku mel ni Famara, Bassoul, saa yu mu ñëwee fii lépp dama ko jàppale. Doudou Sané, ñaata oto la jël sama zone? Oto yi mu dagg ci man la ko jëlee. Donc booy bu amee ñoom relation di leen di atte ci dëgg, jàmm rek ngay am. Merci beaucoup.
Te jàmm jooju noonu mooy am. Tey jii nii bëgguñ jël sa temps parce que je pense que ne añagoo. Tey lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo rek mooy yal na Yàlla nangu ñaan, yal na Yàlla def jàmm.
Amiin.
Final bi yàlla na commencé ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, man nag li may wax mooy damay uti yéene laa am, mais ki ñu koy jagleel moomuma ko, Yàlla suñu Borom mooy jagle, mais man sama yéene jël drapeau bi laa bëgg.
Incha Allah te dina.
Parce que bu la Yàlla mayee nga dem final drapeau, dem final quatre catégories, non, macha Allah, gëj naa am de. Yàlla na yëg ak jàmm. Bu paree nag ñu soog a waxtaan.
Te cinquième finaliste bi, li ñu ko xañ xam nañ ko.
Bul wax.
Waaw.
Boo waxee feeñ.
Jeex na tàkk.
Merci beaucoup.
Instant bii nii moom ndam rek.
Ndam rek.
Ñu dem jubilé ji.